Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin alamin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission bi ñu leen baaxoo amalal, mu di émission yi ñuy amal ci weeru koor gi. Tey di ñaareelu fan ci chahru ramadan al mubarak, dëppoog 24 ci weeru mars. Ñuy santaat Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci tawfiqal gim ñu tawfiqal, kàttanal ñu ba ñu dellu siwaat ànd ak yéen. Di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy safoo émission bi à travers Khidma TV, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala tawfiq ak taysir. Te koor gii nga xam ne dugg nañ ci, duggee ci alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla nañ ci génne ak alhamdulillahi rabbil alamin, te mu fekk ñu fi at yu bare bare ñu yàgg koo woor. Suñu boroom it defal ñu ci ay tawfiq ba ila yawmil qiyaama. Tey nag ñu ñëw war a àndaat ak yéen ci thème boo xam ne thème bu am solo la, nit war di ko bàyyi xel jamono bu nekk, war di ci xerawlu, war di ko jàngat. Mu di al awdu wala al awdatu ila al bidaaya, na retour au départ. Dellu nag fi nga jóge woon tekkiwul ni da ngay arriéraat ci sa dundu, déedéet. Dama mas di waxtaan ak benn boroom xam-xam, mu ni ñaar yi munta ñàkk ci nit. Buñ nee nit wasala ila nihaaya, na nit atteindre na au sommet, mi ngi au sommet, mi ngi ci kaw, am na beneen bu ko desee, mooy al awdu ila al bidaaya, maanaa retour au départ, fi nga jóge woon nga xam ko, nga dellu fa. Fii nag ci contexte bi li ñu jublu dellu ci commencement ba, muy point de départ, muy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax bu ñu fàtte ni njëkk ñuy am fii ci aalamu shahada, muy le monde invisible, am na fu ñu nekkoon, muy aalamul xëyb wala monde des âmes, di aalamul arwaax. Foofa nag ñu signé woon ay pacte ak sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu def benn marché. Marché bi nag moo di ni woon suñu boroom subhanahu wa taala, bu ñu demee ci àdduna daanu la jaam ak lu mën di xew, quelle que soit la situation yi nga xamee ni si nii moom mooy présenté wu dans la vie ici-bas, du tee ñu jàmm la. Suñu boroom waxoon ni alastu bi rabbikum, ama ndax duma seen boroom? Daal ñuy poser question bu mag boobu, ndax duma seen boroom? Ñun ñëpp ci njiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ak tëbbam ak ci ay leeram branché ñu ñun ñëpp, ñu ni balaa, ñu ni bien sûr, bu ñu demee ba àdduna daanu la jaamu te daañu rafetal jaamu ga. Waaye mu mel ni bi ñu ñëwee dafa am yeneen mbir yu présenté wu ba xañ ñu loola, bien que élite bi wala ñi ëpp ci ñun ñu ngi koy def, Waaye bari na lool ñoo xam ne sàmmuñu kóllëre googu nga xam ne doxoon na seen diggante ak suñu borom, te ñun ñii di wax ñu bokk ca. Moo tax ñuy fàttali suñu bopp, di leen fàttali ni leen dafa am kóllëre goo xam ne waxoon nañ ko suñu borom, te kilifa gu toll ni suñu borom ci màggaayam ak ci mbaaxam kenn du signé ak moom yenn acte yi ba pare di ko firiwaat. Waaw, damay wax ni suñu chef d'état yi wala autorité yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi rek, képp koo xam ne joxante nga ak ñoom rendez-vous, di nga fexe ba bu fekkee 8 heures la, 7 heures dina la fekk buntu këram. Te ñooñu nag ay mbindeef lañ comme yow, waaye ku toll ni buur bi subhanahu wa taala jox la miisaaq bu toll noonu, muy kóllëre gu toll noonu, war nañu fexe ba di ko delloo jamono bu nekk. Ah, à la grande surprise, ñu wàcc fii ci kaw suuf, mu wax ñu benn aaya ni ñu: wama xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Je n'ai créé les djinns et les hommes que pour qu'ils m'adorent. Maanaam nit ak jinne amul benn objectif bu tax ma bind leen lu dul ngir ñu jaamu ma. Lépp luñ fi def, lépp lu ñu fi taxawal rek, dafa war a nekk ci service su jaamu suñ borom subhanahu wa taala. Kon amuñu leneen loo xam ni war na leen a mën a préoccupé ba ñu bañ a def lii ma leen sant. Dëgg la, àdduna boo fi nekkee des choses mondaines munta ñàkk, al afaal ad dunyawiya yi nga xamee ni si ni àdduna moo la ko exiger, munoo ci dara, dina am. Waaye loolu li ñuy ñaan mu nekk des choses secondaires, mu bañ a nekk sa ay préoccupation ba xañ la sa diggante ak sa boroom subhanahu wa taala. Ndax laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Seexul Xadiim ci dénkaaneem boobu nga xam ne képp ku kuy jàng rek jàngal nañ la ko ci kun kaatiman, ne woon na doomu aadama bi bul jaay sa àdduna wala bul jaay sa àllaaxira àdduna, ndax képp ku ko def rek daa ko rëccu, képp ku ko def rek di nga ko rëccu. Kon dañu kóllërente woon ak suñu borom subhanahu wa taala ni ko sawfa nakunu aabidina mutadarriina lak, daanu la jaamu, daanu toroxlu jëm ci yow, te duñ la mooy ci ndigal. Situation yi lu mu garaaw garaaw, lu mu metti metti, daanu jéem a gérer loolu noonu. Mais bi ñu ñëwee focaliser wu ci ay futilité yoo xam ne du ñu servir dara fii ak fële, fàtte li nga xam ne doxoon na suñu diggante ak moom. Te kat suñu borom moom subhanahu wa taala du fàtte, du jaawale, te it li ñu wax lépp xam na ko, ndax yaalamu ma tuxfi sudur wa ma tu'lin. Ñu ñëw mu boole ñu ak ay yonente alayhimu salaatu wasalaam. Époque bu nekk, jamono bu nekk, commencé ko ci Adama alayhi salaatu wasalaam, jamono bu nekk muy wax naan Yàlla nee na nii lañu war a defe, nii lañu war a tooge, lii waree su koo def, lii dañ ko war a bàyyi. Commencé ko ci Adama alayhi salaatu wasalaam, ñu tëral lu ñuy wax diine l'islam. Yonent bu ñëw rek ñu jox ko ci pàcc bu mu war a doxal, jox ko une partie de la religion mu war koo doxal. Léegi nag sharai yi, maanaam sharia yi di wuute. Adama bu ñëwee daal di commencé fii yam fii, mu nekk loo xam ne dafay continuer. Bi mu fi jógee keneen ñëw, nu wax ñëw, ñuy ñëw di ñëw di ñëw ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom mi tax nga xam ne moo tax ñu bind lépp. Mu ñëw indi diine lislaam, Waaye tekkiwul ni ñee lañ indi woon du diine. Diine lislaam lañ indi woon, mais kenn ku ci nekk dafa am laaj woo ci bay. Pour explication bu gën a leer, Sénégal à 1960 ci lañ am indépendance. Senghor moo fi njëkk a nekk chef d'État, ñëw teg constitution, di liggéey di liggéey ba xëy jóge fi. Abdou Diouf ñëw di liggéey ba xëy jóge fi. Abdoulaye Wade ñëw di liggéey ba xëy jóge fi. Jamono ji Macky Sall moo fi nekk, président Macky Sall. Moom it bu liggéeyee ba suñ boroom def ni daf fi war a jóge, keneen dina ñëw incha allah. Liñ ci bëgg a jàngale rek mooy ñoom kenn ku ci nekk bi nga ñëwee changé woo Sénégal, ñëwoo daal ni Sénégal léegi beneen dëkk la, déedéet. Li ngay liggéey ci biir Sénégal nga koy liggéeyee, benn nom ngay porté muy nom président Sénégal. Noonu la yonent yi demee woon, kenn ku ci nekk bu ñëwee ci biir diina ji ci lay indi benn parti boo xam ne loolu mooy mission wam. Ñii nekk ca wàllum homosexualité waratu la am ci kaw suuf, ku demee ni Seydina Lut alayhi salaatu wasalaam, comme niñ ko xamee ca xawmu Sadum, mu ñu doon def jëf ju ñaaw jooju nga xam ne dañ ciy lancé waale message ci àdduna bi yépp, ñu bàyyi xel ni mbir la moo xam ne suñ borom subhanahu wa taala bañ na ko torop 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 ba fu bañ gu jéggi dayoo. Kon bu ñuy wax wàllu homosexualité di ci adressé Sénégal, dama jàpp ni sax loolu ce n'est plus le débat, warut a nekk débat ci réew mu toll ni Sénégal, ñu am fi ay kilifa diine yoo xam ne dañoo bañal l'islam ba xëy jóge fi, tey ñuy tudd homosexualité, loolu ñaaw na trop. Nañu fàttaliku waa kër Seydina Luut ya alayhi salaatu wasalaam, ña bañoon topp ko, lam leen tere ñu lànk bañ koo ba, na leen suñu borom subhanahu wa taala def. Dafa tibb dëkk ba, maanaam buñ ko mënee waxee noonu, daf ko tibb yëkkati ko ba ci kaw, mu wàcce ko ci suuf, maanaam dafa jël la newoon ca kaw mu féete suuf. Fa jaalnaaha aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha xijaaratan min sijil. Loolu nag war na yee nit ki ba yu mel noonu waree su ko tudd ci dëkk bu toll ni Sénégal. Yal na Yàlla sàmm ñu ci loolu. Luut bay aw laaj ci wu am solo ci côté boobu, muy côté homosexualité. Ku ci mel ni Moussa alayhi salaatu wasalaam ñëw, moom it fekkoon fi la ñoo wax magie noire. Suñ borom bëgg a xamal nit ñi ni leen lii ngeen nekk am na lu ko gën, muy Yàlla ju set wecc, tur Yàlla bu set wecc. Mu jàmmaarloog Firawna, xamal ko ni ko laa yuflixu saaxiru xaysu ata, ki nga xam ne ak njabar ci lay dox, kooku du mas a texe mukk ci àddunaam. Kon am na lu gën loolu, ñu jóge ca la gën ca lañ doon def, bàyyi ko dem ci loo lii nga xam ne moo gën li yonent Yàlla Moussa doon kii. Loolu nag ba tey magie noire boobu noonu ba tey mi ngi ci réew mi, waaye ñu bàyyi xel ni loolu suñ borom santuñu ko woon. Lim ñu sant mooy alquranul karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ci mel ni Seydina Isa, ku ci mel ni mboolem ku fi ñëw rek, am na côté boo xam ne ca nga doon baye sa waar ci lislaam. Loolu rek di tegtale ni sharai yi moo wuute, waaye diine ji benn la, ndax inna diina inda Allahi islam. Ci loolu lañ nekk ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw indi al mujizatul kubra li jamii al mujizat, muy alquranul karim. Alquran jooju di ñu jàngal nan lañ war a dundee ci kaw suuf, nañ lañ war a bàyyee xel subhanahu wa taala, nañ lañ war a bàyyee xel Yàlla mi nga xam ne suñu kóllëre ak moom qadiman ca azal lañ ko ca waxoon, dañu war a fexe ba dara du ca dañ. Ñu xam ne téere boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko wàcce, muy alquranul karim, la yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaha wa wajadu ma amilu xaadiran wala yadlimu rabbuka ahadan. Lu ci mën di xew, Li ñuy def lépp a nga ca, li ci liñ war a nekk lépp ma nga ca, li ñu war a def ma nga ca, li ñu war a bàyyi ma nga ca, li nga xamee ni si ni ay subuhaat la, ay lënt la ci ñun ma nga ca. Kon rikk waay nañu bàyyi xel ndénkaan loola. Te àdduna bi dara jaru fi mooy ndigalu suñ borom subhanahu wa taala. Li ma wax sànk rek mooy lu dul jeex, ku ko jënde luy jeex, la nga jënd xamoo ko. Lu dul jeex muy alxayaat al uxrawiya, na dund gi nga xam ne du jeex mukk, wala daarul laaxiratu xayrun lilladina taqaw afala taaqiluun. Kër gu mujj ga moo gën ci ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla, moo gën tamit ci borom xel yi. Ndax alxuraan saa bu wàccee rek borom xel lay waxal. Inna anzalnahu quranan arabiyan laallakum taaqiluun. Inna anzalnahu quranan arabiyan laallakum taaqiluun. Suñ borom nee na ñoo def descendre, wàcce alquranul karim alors que vous vous raisonniez. Nit raisonnement lañ ci soxla. Raisonnement boobu nag moo lay yóbbu nga xam ni suñ borom subhanahu wa taala dafa am lu mu bëgg ci nit ki. Loolu mu bëgg ci moom nag, nga jaamu ko képp mooy tax nga mën koo am. Waaye jaamu geet am nu mu war a demee, ñu bañ koo canaliser ci julli, woor, natt azaka ak yeneen ak yeneen. Yooyu baax na ndax mooy al arkaanul xams, les cinq piliers de l'islam. Waaye la ci ëpp solo mooy fexee defar sunu jikko, fexee defar sunuy xol, ba jaamu googu saa buñ ko defee mu mën ñoo jural njariñ loo xam ne njariñ lu tangible lay doon, njariñ loo xam ne dañuy làmb daj ko, dañuy xool gis ko. Waaye mbokk yi, xol bi saa bu defaruwut, di nga julli, di nga woor, di nga natt azaka, di nga def lépp, waaye ndax di nga ci amee ngërëmul suñ borom subhanahu wa taala? Ah, loolu nag suñ borom mooy jugé. Waaw, kon jullit bi fu mu nekk war nay sonn ci jaamu Yàlla, mais jaamu Yàlla googu bu ci sonnee tamit war nay xool lan la ko apporteel. Te jaamu Yàlla mënu laa apporteel dara te defewoo ko ni nga ko war a defee. Xam naa ni waxtu wi xoj nañu, waaye bëggoon nañu yaatal lu gën a yaatu ci thème bile. Xam naa dañ koy bàyyi ba beneen yoon incha allah. Dañuy wax ni lu jiw wa jeexul jógu fa, ma nga ne ca saako ba, saa boo bëggee ji rek nga jël jiwaat. Waaye waxtu wi ak jamono dañuy wàcce fi kàddu gi rek incha allahu taala, ba suba ak jàmm ñu ñëwaat ci seen beneen émission incha allah. Waaye di leeral rek ni diine parfois dañ ci am ay perception yu erroné, yenn su tafahum daf ci am malentendu, ba li suñ borom subhanahu wa taala di digle, bu ko diglee ba pare du ñu xam lu tax mu digle ko. Xam li tax mu digle ko nag daf ci ëpp solo, ba boo koy def rek nga mën cee amee ngërëmam. Ndax bu dee aj, bu dee woor, bu dee lépp lu mu ci mën doon, danaan la taqwa laa ci soxla. Lan yanaala allahu luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Leneen ak yeneen ak yeneen. Kon nag yàlla na Yàlla defal sutura, defal ñu tawfiq ba ñu am ay dégg-dégg, ay perception yu jaar yoon ci lislaam. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.